Aoudu billahi min asaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen baalu ak di leen baal, di ñaan Yàlla saa borom mu boole ñu jéggal. Ginnaaw ba nga xamee ni dugg nañ ci koor gi ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk yi nag, tey ji nag ñu tombeek bisub siyaar bi nga xam ni waa daaira Nahju Xadaayil Haaj moom la ñu amal fii ci daara yi Sëriñ Abdou Salam Diène. Waa daaira bi di ko def tey nag, waa seen bi Daara Ji TV Mboro, nga xam ne ci daara ji la juddoo, nekkoon fi nag, fas yéene am ab taxawaay ci biir siyaar bi. Waaye nag dañ ci ànd ak Sëriñ Abdou Salam Diène, bu ko defee mu leeralal ñu ni nga xam ne noonu la programme bi di tëddee, incha Allah rabbi. Kon Sëriñ Abdou Salam, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, leen siyaar, leen baal xaq, waaye leen baal te di ñaan Yàlla suñu borom jéggal suñu borom bàkkaar yi. Macha Allah. Kon mbokk yi, ni ko Serigne Khadim waxee rek, ñu ànd ak yéen ci fii ci siyaar bi, muy waa siyaar waa daayira Nahju Xadaa'il Haaj. Di siyaar bi di tey la tombeek samedi le 29 avril 2023. Waaye kon mbokk yi, ñu ànd ak yéen ci bis bi. Xam naa ne ci kanam gan yi dinañ teew, waaye duggaale ak njàngum xasida. Njàngum xasida dina fa am, waaye jongante njàngum alquran, waaye ak njàngum xasida, waaye suñu olof yi, làkk suñu olof dina fi amit. Xam nga ni moom ci làkk suñu olof njaay raar na fii ci jamono. Waaye kon si xam na lay delloo kàddu bi.
Waaw, jërëjëf Sëriñ Abdou Salam. Comme ni mu ko waxee noonu rek, kon dinañ ànd ak yéen ci njàngum alxuraan, dinañ jàng njàngum kaamil tuuti kanam. Bu ko defee kon gan yi daal di ñëw, ñu ànd ak ñoom, daal di leen teertu ba ci biir daara ji. Bu ko defee dinañ ci amal am njàngum xasida mu am solo, waaye itam dinañ fi def ay lu mel ni ay jogante, ay wolof njaay, lu ci mel ni njàngum xasida, lu ci mel ni ay taarix, lu ci mel ni laaj Sëñ Tuubaa kañ la gën a jamono. Yooyu yëpp dinañ ko ci amal kon ci biir siyaar bi. Kon mbokk yi, kon na ngeen ñu topp ci suñ seen bi tey jii fii ci Daara Ji TV Mboro, ci daara ji Sëriñ Abdou Salam Diène. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal baax a baax. Jërë ngeen jëf.